Ah, macha Allah. Def nga ba mu baax.
Waaw, gis nga.
Lii laa bëgg, xam nga, gis nga, moo tax nit mën naa woor. Moo war a metti te du metti. Mais ça dépend ci ni ngay wooree.
Waaw.
Ak ña ngay woorandoo.
Ak na ngay wooree.
Xam nga nii boo ko jàppoo ba koor gi jeex.
Waaw.
Du ma yëg coono koor gi.
Moo tax ma teg bàyyi naa.
Ndax fu ma tourné seen la ngay sànneeku di fel di felaale. Ko xale Xam nga man damaa xam le xew.
rek sànneeku def yëfi mag.
Di fel di felaale.
Dafa tàng fi toll nii, koor gi tàng ba pare nga bëgg a jël tubay ne ko ci ñàpp.
Mukk mukk mukk, bëgguma tubay.
Du ma ko def.
Bëgguma tubay, mag day sol yëfi mag.
Waaw.
Mag day sol yëfi mag.
Ah, duma mag noonu sax.
Waaw, non, waxin la rek. Waxin la rek.
Xale laa de, ni ma magee bari na de.
Waaw nag, romb sa alaaji. Mu nekkoon ci 400% ci koor gi. Ci douleur. Nga romb ko nga wàññi ko 50%, am na solo. Te yii moo ko mën a créer.
Dëgg la.
Voilà, kon yal nañu Yàlla jàppale.
Waaw, moo tax ma ne rek xaaral ma sol lii dem marché. Ñu nduggi.
Dégguma.
Comme li ma war a ndugg dafa bari, il faut ma teel a jóg. Marché bi dafa tàng tàng Diouf. Marché bi ku fa dem mënoo koo xam de, marché bi metti na de. Ah, war ngeen ñoo sargal nag. Marché bi dafa metti. Dafa metti torop.
Marché bi nag métti na, waaye nañu jàpp ni ci góor ñi joxe pour ñu dem marché, ci ñoom la gën a métti. Marché bi métti na ci jigéen ñi. Waaye marché ba métti na ci poche yi.
Waaye sant Yàlla, bu fi newuloon mu gën a metti. Comme Yàlla indi na ko fi, nañ ko fi def rek.
Léegi nag, bëggoon naa ñu xool organisation par rapport ak kooru daaw gi, ndax kooru daaw bëri na ay lacunes. Y a beaucoup de lacunes.
Pourtant man seetlu moo ko de.
Man gis naa ko, man gis naa ko. Yow doo ko gis, mais man gis naa ko.
Waaw.
Ba ca des mooy courant bi fi mu nekk normal, tey courant day am, suba du am. Ma bëggoon rek ñu xool nu ñu organiser koor gi, nga bañ fay nekk di ndugg ndugg mu bari wala di jënd ay ginaar rek ay jën, courant di coupé. Xam nga journée lëmb courant amul, loo jënd day yàq, da nga koy tuuri ji. Moo tax ma bëggoon mu ngi def ko nànk-nànk rek, chaque jour rek ma jox la sa dépense rek nga dem duggi. Mais soo
Nijaay, loolu man duma ko mën. Danga may jox tey 100 000 ma ndugg, 10 jours yi si topp nga joxaat ma 100 000. Bu ko defee ma organiser wu, amul problème, naa wàññi ren li may ndugg. Naa ko wàññi bu baax.
Ndumbe, Ndumbe, sa conscience tranquille fan la nekkee ci yow laa bëgg a xam.
Mi ngi ma toogaale.
Toogaale wu moom, parce que man toujours dinaa la toucher, laal la pour nga répondre ma normal, mais toujours da ngay passe à côté.
Waaw, looy mel?
Non, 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 meruma de. Damaa xam ne yow lu la waxul xamu ko, ndax boobu ba léegi yaa ngi pousse pour ma jox la 100 000 francs ndugg une semaine, 100 000 francs. Est-ce que yow dalaa leer ndax 100 000 yi mi ngi fi wala néew fi?
Gaaw ngaa énervé.
Non, énervé wu ma de. Dama lay laaj ndax yow da ngaa yëg ni mi ngi fi wala néew fi.
Damaa xam ne war na fee ne.
Ah.
Parce que weeru koor kilifa bu ne da koy pare. Suba la ñuy woor, danga may jox xaalis bi fii.
Xam nga lu ma bëgg nga xam ko.
Ma dem duggi.
Xam nga lu ma bëgg nga xam ko. Li nekk sama poche laa lay jox nga dem dugg. Fii ak ngoon lu ma lijjanti teg ko sa loxo, nga xool noo ko organiser. Affaire yi technique la de. Covid la ñu jugee. Non, Covid la ñu jugee.
Covid jug na fi ba.
Waaw, ko de ba léegi mi ngi fi.
Borom kër Borom kër yaa ngi duy seen poche ba mu fees, loo leen laaj ñu jox leen.
Da nga naan wàññeeku na. Waaw, léegi waaw, borom kër gi li ne ci poosam.
50 000.
Ñi duy seen poche ba mu fees bokkuma ci. Li Pour nga dem dugg gérer, xool dépense tey nga xool.
Mais lii pour la la? Mais lii mënu ma toggalee. Ñaari palaa laay togg. Damay togg reer, togg mbëstan.
Man Man du ma mbëstan de.
ci 10 000 yi.
Dama ne la dama laa jox loo xam ne da nga koy gérer pour tey. Fii ak ngoon maa ngi génn xool lan moo mën a nekk, ma yëkkati ko teg ko ci loxo, nga xool noo koy gérer. Affaire bi organisation la ak technique.
Man mu awma technique. Lii léegi kon naa si jënd ndawal.
Boo Boo amul technique yi, man yoruma doole de.
Soo ñëwee boo ma joxee ma ndugg si. Mais togg daa am technique.
Waaw.
Ah.
Togg ba amul technique, organisation moom technique moo koy def.
Ba pare boo yoru rek di énervé, dalal, wàccal.
Ma xamal la benn affaire nag. Comme yow da ngaa dem bay revendiquer yow say intérêt, man dama lay wax li nga xam ne moo xew. Kooru daaw gi li ci xew dara neexuma ci pour muy leer. Ndumbe daaw taajuloo ma lekk gu neex du ceeb. Ndumbe daaw du soos boo togg ma lekk ko sentir ni soos bi saf na, neex na.
Ay waay.
Ndumbe taajaloo ma ay ni jeeg ji di taajee ndogg, lal napp yi, teg verre yi, boisson yi dàqe, te tegaloo ma dara daaw.
Est-ce que ak lii loolu mën na?
Non, daaw
napp bu baax rek day jar.
Daaw damaa joxe, daaw damaa joxe, daaw damaa joxe li ma sëkk, mais ci misère rek laa woor, ma muñ ko nag ba ren.
Maa xam nga ne tey raw, ren ay raw de, parce que joxe goo fi, commencé goo lu baax.
Man nag Maa ngi
ren ay raw de. te naa la xamal ñaar nag ak man 2000 yi du dem.
Yii nag mooy tax nit jekki-jekki rek mer gedd dem takk ñaareel. Yu kaa yu mel nii moo tax. Parce que da ngay war a gérer sa waay, am ko ñëpp soxla, Yàlla dénk lu ko, nga war koo toppatoo te doo ko toppatoo.
Nga am jeeg bu ñëpp soxla, ñëpp ñu Yàlla dénk la ko, nga war koo jox mu mat te doo ko ko jox. Loolu mënul ne.
Ñi war Juuf bari na.
neex joxe naqari joxe.
Da ngaa yëgul xew, waaye Juuf ñi koy wër bari na.
Ah, nu mbéy ñi koy wër bari na de.
Ci Yàlla Mamadou ñi wër Juuf bari na.
Waaye Juuf yow ku la takk tey fase.
Gaajo.
Waaw Diouf.
Yàlla dafa dogal ñu dugg ci weer wi nga xamante ni mooy weeru yërmande bi. Am yu daan am ci kër gi mitti ma.
Ma bëggoon yooyu ren ñu fexe ba bàyyi ci xel, jéem a xool naka lañ koy régler pour ñu koor ci jàmm. Ndax weer wi weeru promotion la. Ñii nit ñi di jaay di wax promotion, maanaam ku jënd juróom ñu defal la 100, dugg nañ ci weer woowu. Ndax lépp lu nit def ci yiw, ci lu baax, lu mu tuuti tuuti, nanu jàpp ne suñu borom dina ko ful. Bu doon 10 mu fay la 100, nga def 100 mu fay la 1000. Kon ñun ñëpp war nañ cee mën a profité, ndax weer wi mooy weeru Yàlla suñu borom, mooy shahru ramadan mubarak, muy weer bu tedd, di weer woo xam ne weeru yiw la, di weeru xéewal, di weeru teranga. Kon nag war nañ cee mën a séq jàmm en tant que ay jullit. Te ma xam situation kër gi ni muy demee, ndax kii soxnaa ma fi nekk, mais toogul, businessman la, day wër. Mais koor gu jot fi la koy defee ba koor gi jeex. Mais dañuy woore noo xamante ni dafa metti, boo paree wëlbati ko ñaaw ci ay dëkkandoo. Ma bëggoon ñu régler yooyu nag, woor ko ci jàmm, baalante àq, xam ni ñun ñëpp ay jullit lañ, ñoo bokk lépp.
Surtout.
Waaw, damay bëgg yow nga bàyyi ma ba ma pare sama wax rek, looy dugal nga dugal ko. Soo gisee jotaay bi ma rafetlu ko, loolu laa amoon yéene ñu waxtaane ko ndax ñu mën a woor ci jàmm. Mu ngi noonu.
Surtout.
Ubal Diouf, man dama ne woon sax ren du ma fi woor see, parce que kër goo xam ne chaque weeru koor day mel ne Iran Irak, rayante bi fii, dóorante bi fii. Man dama ne woon man désormais, li tubaab naan désormais, man désormais woon naa fii ci kër gi. Ah Diouf, sagam nag yow yaa woote paix, yow yaa woote jàmm, ñu woor ci jàmm ak salaam, baalante ak. Ah man de Diouf, man wax ji man xamatuma ci dara, parce que kër gi ni mu doon mel ñaaw na trop.
Surtout.
Te problème yi daan am yëpp, Diouf yow. Ah waa déglu.
Non, da ngay laaj nag.
Waa da ngay
Problème yi nag da ngay laaj, parce que kii ci kër gi la bokk.
Waaw, déglu rek, déglu rek.
Ñëwal.
Parce que yow Diouf da ngay tegu ci raay wi, tegu ci raay wi, tegu ci raay wi, tegu ci raay wi, signalé gauche, gars yi jékki-jékki topp la gauche, nga def droite. Waaw, kenn du xam lu waral.
Waaw, li ko waral nag di nga ko xam.
Waaw kay.
Li ko waral di nga ko xam.
Loolu nag lañu bëgg la régler loolu.
Li ñuy réglé mooy li ma wax nii. Ndax yow ci sa bopp yaa am sa faiblesse su jabar, sa femme nga am faiblesse am.
Man.
Léegi ay déglu rek yow.
Surtout.
Waaw, surtout kay. Moom bu toogee fii ñu waxtaan li ñu waxtaan, nekk ci jàmm, kanam yépp di belli. Bu duggee ci néeg bi, jabaram yëy ay noppam, bu génnee mel na neen, indi ay problème ci kër gi. Yow daaw kii à 90 % yaa tax kii wóorul.
Gis nga.
Ci détail bu ndaw nga ne ko ab kur pay pàcc, bët bi toll nii, mu ngi noonu.
Daf ma dugal ku.
Ah.
Daf ma dugal ku.
Waaw, mi ngi noonu.
La nga def daa boo ko defaatee encaissé waat.
Kon nu ñuy war a ci jàmm.
Waaw, xam nga nu ñuy waree ci jàmm mooy ku ne rek xam sa bopp. Tëj làmmiñ yi.
Moo tax loolu la man daal loolu laa woote.
Ah kay.
Surtout.
Loolu laa woote.
Surtout.
Loolu laa woote. Bu fekkee loolu mën naa nekk, dinañ war ci jàmm.
Ah, alhamdulilah.
Te jàmm ji nag ñëpp ko war a wut.
Waaw kay.
Waaw, kenn ku ne recadré sa soxna.
Jeex na.
Man maa ko arbitré daaw.
Waaw.
Yow am na faiblesse, moom am na faiblesse, yéen ñaar ñëpp da ngeen a ñàkk fayda ci seen kanamu jabar. Surtout.
Waaw, surtout yow bu ñu paree lii lañ doon wax pour premier temps, bu ñu paree deuxième temps bi ci yow lañ jëm si. Ndax yow dañoo war a wax ak yow.
Yow ku ñàkk jom. Deel woor. Chaque at weer bi li mu commencement ba fin zéro. Ren sagam commencé nga ko ci jàmm, yàlla nga ko yeggale ci jàmm, deel woor.
Kii Kii Diouf, kii jàngul.
Magum jëmm nga.
Xanaa xamu ne man gànnaar la jógee, man musaafir.
Doo musaafir.
Su ma neexee duma war.
Waaw, loolu da ngay dégg ñu wax la, ngay déglu borom xam-xam ñu wax la doo musaafir. Su fekkoon da ngaa jóge Mauritanie wala Kaolack gii rek nga jóge fi ñëw fii ci kees, ajjuma jot dan la yow musaafir nga. Juma wàcc na la. Waaye koor musaafir amu ci.
Amu ci de.
Boo nekkoon ba ginnaaw yombal xiyaam da ngay woor.
Hey.
Doo foo ji ñun jàng nañ, xam nañ li xew, mënoo noonu na.
Yaa gën a xam.
Maay un.
Waaye nag man mënu woon woor daaw. Yow xam nga ne fii maa ko moom ñu ngi am ko accrochage daaw, mu naq ma ko.
Waaw.
Sama bët mu ne put.
Da ngaa jar a noq ku ne ndax sa làmmiñ bi tëj. Gis nga boo bëggee ñu jor ci jàmm.
Dama woor.
Waaw, boo bëggee ñu war ci jàmm, kii ngay tëj. Ndax yow.
Surtout.
Yow surtout, waaw, surtout gis nga yow. Lax la. Yow di nga woor ba ngoon, julli julli yëpp, naafile, zikkar ba ngoon nga perte ko. Ndax kii la koy xañ, làmmiñ wi nga mënut a tëj ngir Yàlla.
Yow est-ce que tëj nga sa bos?
Ma non.
Yaa ngi nii di nga xam mbel mbel mbel.
Mais Man li may wax xéewal la, ndax damay wax loo xam ne njëriñ ñëpp bokk ko.
surtout.
Yow nag da ngay jëw ak du xool mbedd mi, jabar jàmbur, xale yi ñu solo, te ba léegi tax goo soxna.
Lu tax ma takk fii soxna? Ma ne soxna naar, soxna naar bu kii wala jongama bu baax.
Léegi daal liñ la bëgg a wax mooy, yow muy sa wàll ci nag bi mooy yow tëjal sa gémmiñ te nga jàpp ne ren da ngay woor.
Jeex na.
Mu neex nga woor, mu naqari nga woor.
Jeex na.
Yow xanaa yow yaay suma baay.
Déedéet, dama lay wax ne kër gi ni muy doxee, yow kër gi man maa la fi luyee, dëkkoo fi.
Waaye du ma fay, dama fay.
Mais qu'importe, surtout.
Surtout.
Comme qu'importe.
Surtout.
Da ngay fay, mais da ngaa war a woor.
Surtout.
Waaw, bu fekkoon yow chrétien nga, du ma leen a wooral, mais yow musulman nga, non.
Surtout.
Waaw, kon da ngay woor.
Waaye nag bu dee suma bët suma tine du ma woor.
Waaw, Yàlla baax na, Yàlla ñu Yàlla jàppale.
Amiin.
Gars yi, Yàlla ñu Yàlla jàppale.
Baal naa Yàlla ñu Yàlla boole.
Baal naa la, Yàlla ñu Yàlla boole. Nañu góorgóorlu.
Amiin.
Te jàppalante ci koor gi.
Jërëjëf.
Waaw, ndax xam nga kër gi léeg-léeg mu xaw a gën a gaucher. Waaw, ku tane sa morom rek.
Dimbali Waaw, loolu la.
dimbali ko.
Asalaamaaleykum. Dañaana na leen ko bismillah. Asalaamaaleykum. Dañaana na leen ko bismillah. Asalaamaaleykum.
Waa Thiès.
Soda.
Ay waay, ñun am nañu gan.
Gu mag.
Waa Thiès, dangaa woor si?
Dama woor si. Soda nag.
Indi yóbbu jëlal sa diris léegi moom sa valise bi xaa ci yoon bi la damm.
Xoolee Soda lii. Yàlla daa dogal muy romb benn mandikat mu ni da koy wanteer.
Waa lii nga jënd, lii dafa xar, lii lu mu mën?
Ah, daa toj fii, gisuma ko.
Ah waaye ba tey baax na, yóbbul ko sa nijaay.
Ay, mun naa bale de.
Waaw, mën na bale kay. Ay waay, Thiès a ngi nii waay.
Maa ngi nii.
Kooru ren gi nar naa toj.
Nii.
Ah.
Ak sama koor.
Waa.
Ah, Soda, loolu day mel ni jokkoon na. Koor gi dina Gis nga maanaam oto bi ma dugg bu paanoon sa damay dox.
Ay waay, Thiès a ngi nii. Waaw waaw.
Pour weer si rek.
Laay, boo ma woowoon sax amoo paas, ma jox la paas nga ñëw.
Pour Lii la Yàlla dogal.
man yaay sama xarit. Demal yóbbu sa bagage te ñëw ñu pelloo.
An sama nijaay?
Ma nga ca biir.
Wuy sama ndey, auzu bi kalimaati laahi taamaati min sharri nijaay.
Nan la ñuy def ak kii ak koor gu metti gi? Day jaay réew rek ak dangiral di defanteeg man. Man am naa ku ma defanteel, Cas laa jël ne ko napp di ko dew sant muy def, di ko jox xaaj, di ko neex. Xam nga Cas fenkat la te moom fu tooy rek mu tag picc la waaye ah. Da ngay jaay réew rek. Kër gi neex. Nijaay, nijaay dërëm. Yow jógal, looy nelaw? Jógal, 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 jógal. Ah ya numbe day jaay réew rek. Yow Cas ñëw na di.
Cas man?
Cas meen.
Cas men ma daawaati jën.
Kooru ren gii kër gi neex gi mu nar a neex. Ah, Numbe Njaay daj na dëgg.
Waaw, moom lu mu fi wut Cas?
Lu mu fi wut day woor si.
Daa ñëw pour woor.
Day woor si. Man Cas bu ñëwul woon sax ma jox ko paas mu ñëw. Du Numbe day jaay réew rek mel ne moom moom kër gi. Daal di ko wax rek mu dugg la ba mu jeex génne la tey lay jeex.
Léegi nag ci defante googu laa bëgg a dikk ak yow. Waa déglu rek, ci defante googu laa bëgg a dikk ak yow ndax yow xam naa ne li xew yëgoo ko. Réunion nanu maag Laxlaf ak Diouf ci situation wu kër gi. Kër gi ren lenn rek lañ fi soxla jaaj ngir Yàlla ak yonent bi fekk si leen ñu fi muy jàmm ak paix. Woote nanu jàmm, xiiroo beeg ŋaayoo beeg rayante yi fi doon am chaque at, ngir Yàlla ak yonent bi na ku nekk jël sa ay téye ko ci sa armoire tëj ko fa. Jàmm lanu woote.
Gis nga nijaay,
te yow ku la gis xam ne fas yéene woo woote jàmm ci kër gi.
Kaay ma wax la, gis nga jéeg bi ci kër gi nekk ci kër gi ruube, loolu day jeex. Gis nga Ndoumbé Ndiaye, su ma wooyee ci jàmm dinañ ci dem ba mu jeex, su ma wooyee ci ay na dina xam ne jeeg la may jeeg.
Waaw, da nga may déglu nag. Moom jëkkëram wax naa ak moom, dégg nga, jëkkëram waxtaan naa ak moom. Yow mii laa jotul woon a waxtaanal moom dina indi ren jàmm. Laxlaf mi nga xam ne moo gënoon a tëj ci kër gi moom fexe nanu ba orienté ko ba dëj ko fi mu war a dëju. Kon xam nga moom jàmm moom mu ngi ci kër gi. Fexeel ba bu fi yee benn fitna nag.
Nekk ci kër ku ko ragal Lu ko neex def, lu ko neex wax.
ñu may ba dimbali ma. Waaw, loolu jeex na.
Waaw, kon baax na.
Man daal ŋàññi bi laay bañ, ñu may ŋàññ naan jabari dërëm géeg, jabari dërëm géeg, nitu fitna la, yooyu laay bañ ci kër gi. Bee rek.
Man daal bu wutee jàmm ma wut jàmm, su wutee leneen tamit fekk ko fi ba mu jeex.
Te gis nga yow loolu sax, gis nga bu weesoo, gis nga kooru ren gii, damaa bëgg wax ma fu say mbokk nekk. Suñu mënta ñëw ndog, ma defal sama suukaru koor ak samay bagages yu baax yóbbul leen. Ndax ñaata at maa ngi sëy, gisuma bàjjen, gisuma mag, gisuma rakk. Koor gi dina wuteeg yeneen koor de, wax naa la ko nag, nga def ko ay fo.
Wax ma loolu, dama yow Diagne, li ngay wax nii farata la wala sunna?
Farata la kay.
Yow li nga fi wax nii farata la, looloo gis ci téere yi.
Loolu du farata. Waa léegi yow booy sëy doo gis njëkkee wala nga gis bàjjen wala nga gis tànta wala ma gis lu takk ci yow.
Waaw.
Toi et moi nii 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 rek.
Waaw, mais loolu man sama yoon da cee.
Dama cee sonn nag. Am ngay mboq, wan ma say mboq.
Xam nga yow Diagne, yow ni ma la gisee nii mooy yow naroo indi jàmm ci kër gi. Yow dèjà yow départ wane nga sa bopp. Yow moom wane nga ne yow ja koor gi da nga koo naru dundee ay. Parce que boo demee ba may proposé samay rakk yu ñëw di lekk, ay mag yu ñëw di lekk ci koor gi, ay lekk, ay lekk nga ciy proposé.
Du benn ay lekk, du benn ay lekk. Mënumaa seega te gisuma sa benn mbokk, xaw ma sa benn mbokk, te say mbokk ngi fii ci digg dëkk. Yow loo may nëbbee?
Waaye bii Loi bi ban loi la?
Loo may nëbbee laa wax. Ah, ban loi la?
Kañ la yegg si?
Yow kooru ren gii dina wutee koor yi passé, du maa la ko wax. Nañ ci dem.
Xam nga lan la Diagne, may ma man ma tëdd.
Eh sat moom tëdd sama tànk bi de, fii laay toog. Heure bu ma neexee laay jóg eggale sama raxas bi. Fii laay toog.
Waaye lan la yow? Ah, tu peux disposer jo.
Ndijaay, Ndijaay de, weer na Yàlla laa la sa xol bi sedd gu mu sedd. Lu ma gën a si àdduna mooy ñëw fii tey. Dama kontaan na kontaan. Gis nga oto bi ma yëg bu paanoon sax ma dox. Kontaan ci bi ma am. Wuu.
Cas.
Ah.
Xam nga lu ma bëgg nga xam ko.
Waaw.
Yow yaa kontaan, waaye man sa nijaay, man kontaanu ma.
Ah, lu tax nijaay?
Kontaanu ma parce que dafa am lu ngeen war a changer ci yéen ba tey te mënu leen a fexe ba changer ko. Am na foo xam ne adduna bi dépassé na ko, jamono weesu na ko, te ba léegi yéen a ngi ci loolu. Nekk village gi rek taxul nga nekk dof wala doo xam ne xew ak fi jamono toll ak Covid bi ñu jógee. Yow booy déplacé wu dëkk bi di ñëw, doo ma woo téléphone ne ma nijaay dinaa ñëw, dinaa woor si suba wala ginnaaw suba, mais da ngay jekki-jekki gàddu sa valise rek ni xëpp ci sama kaw ni salaamaaleykum. Affaire bi dépassé na loolu.
Ndijaay, Ndijaay, ku dul sa mbokk moom mooy lay tàggu. Waaye man Ndijaay, fii kër gi am naa fi xaaj, ndax yow yaa sama ndijaay. Sama yaay moo nàmp jox la nga nàmp, nee na ma am nga agsi fii bu baax a baax. Ah ndijaay, boo demee man maa ngi fi de.
Waa lii lan la? Yow ñëwaat nga.
Damaa war si.
Woor si fii?
Waa ren damaa Fan?
Yow fii pare nga fi. Jëlal sa bagage yi nga ne mott ci biti.
Bilaay wax ak moom man.
Waaw.
Mottuma di, damay woor.
Da ngay tëj sa gémmiñ gi nga dugg.
Non, do fii doo fi wooree.
Eh, nu ma jaay.
Non, kii du fi wooree de.
Waaw, dama ni dama
Kii ak lim fi def daaw. Kii lim ma def daaw ci kër gii di ma kalaat samay noonu.
Ndoumbé Ndiaye, man nga maa may ma wax wala mun a maa may ma wax? Kër gi moom moo ko, man maay borom kër gi. Mais yow lu tax Ndoumbé Ndiaye yow amuloo xel wala yow doo xalaat? Yow dama laa fekk ci say biir mbokk takk la. Sa biir mbokk yi ma la fekk am na ñu ma ci gis neexuñu ma, mais wanewu ma ko, damaa boole lu ma neex ak lu ma naqar yëpp. muñ ko ndax yow.
Waaye man samay mbokk fekkoo fa ku yéesee nii. Xam nga ne gisoo ko fa kat.
Mën naa ko fa gis du ma la ko La mooy problème bi?
Yiw ñu rek la nga fa gis. Kii.
Yow nag xamuloo mbokk, xamuloo deret. Mais man damaa fonk mbokk, fonk deret, te kii sama deret la.
Waaw.
Kii bu naree toog ci kër gi mooy jël bagage am dem, wala man ma jël samay bagage am.
Loo ci def baax na nag. Parce que nag yow yaa ngi bëgg a ëppal.
Kii dafa wérul.
Eh, tëjal ma sa gémmiñ yow.
Ah, du noppi kay.
Noppi nga, tëjal ma sa gémmiñ.
Nag du noppi.
Nga mel ni ku.
Fii moom xam nga ne doo fi am jàmm.
Sa mbaxana mi ngay mel ni ku.
Nga mel ni sooxe noonu.
Waaw, mu ngi noonu.
Ndiyaay, Ndiyaay, kii xam nga da laa jàpp si mystique. Ndiyaay yow, Ndiyaay, bàyyi Ndumbe mii mu de. Xanaa xam nga Ndumbe dafa am faru rab. Ndumbe daa am faru rab bu soxor. Ndiyaay yow, heure bi daa waroon fekk nga gën a am xaalis. Ah, xanaa xamoo Fama ma Njaay mee sa village ba ma nga njool xees am ay aas di woo karité ba ñun bat. Ndiyaay, nañ la ko jox nga yore ko. Ndumbe dafa soxor, yaatalul kenn fii. Waaye di nga xam fii sama kër Ndijaay la, fii laay woore.
Cas.
Di fi ndogo.
Man mën naa xam ndax sa gémmiñ gi mën nga koo tëj sa mooti wala mënoo koo tëj.
Tëj naa ko.
Yow yaa may xool ku muy proposé, damay wax ay ku am ay hanche ak ay ween. Yow ñu ngi lijjanti sa toog ci kër gi ndax mën naa nekk wala mënta nekk. Nga gis kii position bu mu yor, ngay génne sa bopp kër gi, nga may wax ku nekk dëkk ba.
Ndijaay, Ndumbe mi taxawaayu nampelis min di lay taxawee de.
Baax na.
Lu taxaw si milieu bi mu fili falap buggul sa mbokk, waaye man fii laay woore, fii laay ndogo.
Est-ce que xam nga dara? Di nga wax ba génn sa bopp kër gi yow. Sa gémmiñ gi boo ko tëddul di nga génn.
Xam naa ni moom génn fee ku la rey nga yemale, ndax li nga fi ñam daaw jéeg moom do mooy loolu.
Man kay génn moom. Wax dëgg fa Yàlla, ndijaay, su ma naree génn, bu yeboo nga gas ma suul lekk ma dee, man naa nekk néew, waaye génn kër gi moom tàkk ma ko gën a. Ndijaay, man li ma ñam fii, lekk gu neex yi. Ndijaay, daaw taabal yi nga doon lal. Ah, waxuma dara, croissant yi, bonbon yi, spaghetti bi. Ndijaay, daaw damaa lekk a lekk ba mujj gi man bu ma xasee ba lekk.
Yàlla nag dogal na ren waa kër gi yëpp ak ñu may luyee ci biir kër gi waxtaan nañ.
Waaw.
Incha Allah, pour nga yow teel a jot ci information boobu bala ngaa dugg ci biir.
Waaw.
Chaque jour ñu togg benn plateau lu yem loo xam ne mën nañ koo lekk te du yàqu, loolu lañ programmé ren. Yow pour yow nga ànd ak loolu ci biir.
Loolu nga nar a waree.
Moom moo xew, moom moo xew. Yow ci loolu nga nu fekk.
Si ndijaay nag fii neexut a waree de.
Ah, yaay xool nag, yaay def sa choix, yaay xool rek. Man moom du ma la dàq, mais looloo fi xew.
Ah, du ngeen waxtaanaat yokk palaat?
Muntu noo waxtaan, benn yoon la ñuy wax, waxtaan ba noppi, waxtaanaat mënu fee am. Benn plat la ñuy togg chaque jour te lu yam la ñuy togg, lu tuuti, ku ne mus mus rek, jarul lekk ba suur.
Kon calculé wu leen gan.
Dugal valise bi ci biir.
Ah, Ndumbe, yaa Soode mii, man maa leen woolu woon ngir sàkku ci yéen waxtaan. Ndax wax dëgg Yàlla, am naa droit woo la, Ndumbe, nga toog mën a waxtaan ak yéen te du fi fekk Juuf. Ndax Juuf ni mu nekkee sa borom kër, noonu laa nekkee sa borom kër. Juuf ni mu nekkee borom këru kii, noonu laa nekkee borom këram. Kon nag ñun ñëpp on est ensemble, li tubaab naan on est ensemble, on est ensemble. Fii dara warul am ci kër gi ay problème ki rëj-rëj ak yooyu. Bi ci des mooy danoo gis ne ci kër gii ñu ne problème yi fii jóg yépp ci yéen ñaar ñii lay génne, ci yéen ñaar kese. Juuf musu leen kook àtte dërëm gaaju, musu leen dégg dërëm gaaju ngi dégg dóoranteeg Juuf, musu leen leen di gis fii ñuy dàqante ki di dóorante. Loolu jamais musu leen koo dégg ci kër gi. Coow li fii am ak rayante bi yépp, Soda Jaañ Ndumbe wàccal Ndumbe yëgal Soda Jaañ rek moo nekk ci kër gi. Léegi nag ci loolu laa bëggoon woote jàmm ak salaam ngir Yàlla ak yonent bi ak koor gi ñu ne ngeen indi paix ci kër gi ngir Yàlla. Dégg nga, muñalante leen, indi leen jàmm ci seen biir, bokku leen jëkkër, ku ci nekk ak sa borom kër, ku ci nekk la la war sa borom kër, sa borom kër a nga koy def ci yow. Kon mais le problème bi lan la? Problème bi lan la ci kër gi? Ah, mais xuloo suba xuloo ngoon, mayu leen nit ñi jàmm. Man daal ci loolu laa leen woo yéen ñaar ñii, ngeen bàyyi lépp mu sedd ngir Yàlla ak yonent bi, bu ma fi déggati coow. Dégg nga ma Soda anumbe xoolum bëggumaa xam ki tooñ ak ki tooñu, loolu moom je ne te concerne, concerné wu ma. Jàmm daal laa woote ci kër gi, c'est tout.
Nijaay, man Numbe mii raq laa ko jàppee. Ndax boo xoolee keroog bu mu tëddee feebar fii, garab laa wuti ji ba marché, ñëw togg ko fii jox ko. Laaxu bisaab bi mu añee sax man maa ko ndugg ñëw jox ko.
Wallaay, wallaay.
Kon kii xooluma ko bëtu leen lu dul jàmm ak salaam.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Man jàmm rek laa ko bëgg.
Wallaay, wallaay Jaañ, wallaay Jaañ.
Lii nga ñu ñaan nag, bu dee man rek, soo tëddee nelawal.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Ndax jàmm dafa gën.
Wallahi.
Lu raw surtout sax weeru koor gii ñu nekk.
Billahi Jaañ, billahi Jaañ.
Man moom dootoo déggati ma wax.
Incha Allahu rabbi.
Waaw, dootoo déggati ma wax.
Jërëjëf Jaañ, jërëjëf.
Gis nga dërëm. Xam nga ñun lu ñu war a bàyyi. Bàyyi ba weer koor jot.
Ñuy baalante ak te gëmuñu ko.
Waaw, loolu dootul.
Bu weeru koor jeexee, ñu démarré waat suñuy jikko. Indiwaat ko.
Loolu du amati incha Allah.
Te gis na Soda mi ngi naan léegi sama rakk la ma jàppe. Su ma jàppe woon rakk, dama koy jàppe mag, mais jàppe wu ma rakk. Bugguma gis. Déggoo ma de.
Yow sa wax ji ñaaw na de.
Non, yow baaxoo, yow baaxoo. Bu fi toog di jouer le jeu. Yow xam nga, man xam naa. Doo ma waxal lu baax, doo toog ba waxal ma lu baax. Foo toog ma sama der yàqu fa nga bëgg taxaw fi naa di.
Eh, yaa ngi bëgg a ëppal de.
Dama ne man ak yow du dem, man ak yow du dem fenn.
Waaye yow kii dégg wax ju ñaaw ji.
Objection.
Maa ko wax.
Objection.
Yow lan laa xool ci yow?
Objection.
Ak yow lu ma gis ci yow?
Nga xool si man ba toog ma amee fu ne nga amee ma fa.
Amee.
Ko.
Amee kon de yàq nga ko. Kon de yàq nga ko. Gis nga kii nag bëggul jàmm ci kër gi. Kon de jàmm nga woote. Man ma déggal la moom mu nekk du ma ko bàyyi muy wax. Waaw, waxee nga dama koy topp ba ci Waaw, nañ ci dem de, nañ ci dem.
biir. Mais yow guerre la. Mënoon nañ su ma neexoon ma ne sama jëkkër moom kër gi, ma topp di leen siis ko soxore, mais dama leen a yaatal si kër gi. Bien vrai que nag sama jëkkër moom moom kër gi. Mais defuma ko.
Dañ ñëw léegi bu weer bi dee ñu jox leen suñu xaalis.
Waaye pareen saa ngeen toog 3 mois doo leen xam génne leen maa ñu woo huissier te defuñu ko.
Yow dimbale ma.
Ñun li ñu xam.
Bàyyi suñu kër, bàyyi suñu kër ak sa xaaju kër gi. Sonal nga ñu bu ñu waxee rek suñu kër gi suñu yow ana kër?
Waaw boo Ana kër?
ana kër? Ñu suñu kër a pareegul de. Te li ñu dese pareegul.
Xool ba seen kër pareegul.
Loolu sa yoon nekk. Man duma sa morom. Yow jàmm bëggoo ko. Waaye nañ ci dem.
Waa acca.
Nañ ci dem. Ma ne la koor gi kay moo xam nga nu ñuy wooree. Xëy di sànnante, di saagante, di waxante lu bon bokk ba ñu ndogu.
Man ne la man damaa ragal loolu.
Waaw, kon baax na.
Gaynde laa.
Kon baax na.
Man gaynde laa Soda. Te xam nga lu ma bëgg dërëm. Bu ma woote si ñàkk fayda yi. Meer bu amul fulla moom dootuma toog ak moom.
Dégg nga.
Ama sax boobu jot. Bu ma woote si waxu ñi ah. Voilà.
Demal comme mayoo ma bu mu dem kay. Demal nga xool leneen. Rayante leen ci kër gaa ngi lu waay man comme guerre ngeen déclaré. Def leen ko kuti nag xaw ma rayante leen foofu. Jógal nga dem. Ah, dégg lii. Booy.
Yow, arrêté lii. Ma nga xaw ma da ngay neexal baat xaw ma da ngay arrêté lii ngay nosal baat noonu di nosal bakkan noonu. Yow li ma yaakaaroon ne li ñu waxante woon ci début koor gi, ma yaakaar ne loolu dinañ ko doxal, gëm naa loolu du mën a nekk. Gaajo, non, gaajo, gaajo, xam nga dafa am lu ñu waxoon premier jour koor. Heure bi yaakaaroon naa ne da ngay jël sa téléphone bi di déglu alquran wala nga jël sa téléphone bi di déglu waaraatekat yi.
Diouf, dàquma sa wax de.
Waaw.
Waaw, dàquma sa wax.
Waaw.
Waaw, dimbali ma nga ñëw.
Nu may toogee?
Waaw, dimbali ma.
Nan lay toogee ak nii?
Waaw Diouf, ñëwal nag yow it. Ñëwal rek toog ñu waxtaan.
Bu ma toogee da may wax lu ma mën a dégg.
Dimbali ma nga ñëw toog ñu waxtaan.
Non, même bu fekkee toog naa, nañu nekk ca lan waxante woon fii ci premier jour koor ga. Lii pour musique pour lan la?
Waaw Diouf, yow li nga wax man dàquma ko. Dégg nga li nga wax léppay dëgg te sa yoon yi ba léegi tegguma ko. Waaye Diouf, damaa yaakaaroon ne Laay Mbub ak Njaga Mbay ma dem, damaa yaakaar ni seeni valeur ñun ñàkk nañu ko. Ndeke am na booy boo xamante ni nii la Njaga Mbay yóbbu ak la Laay Mbub lépp a ngi ci booy bi may déglu.
Kan booy ban?
Mooy booy Sidi Diop mi.
Mooy booy bu gàtt bi.
Borom jaal bi.
Waaw, man ci xale yi laa koy dégg.
Kii lii may dégg mu koy way, mu koy wéy nii. Ah, jooyatul Njaga Mbay ak Laay Mbub de. Man déglu ma musique bi. Teg ci booy bi laay déglu. Comprendre?
Sidi mooy kan ci
Mooy booy bi xew ci jamono rek.
Mooy booy bi gàtt noonu.
Booy bu gàtt bi borom jaal bi.
Moom moo am jaal mi.
Waaw.
Bëñ bi moo dañ. Xam naa dañ ko dóor. Xam naa dañ ko dóor ku.
Dégg, xoolal, dégg lii, dégg lii.
Waaw, léegi maa ngi ko dégg. Mooy cas gi. Pousse ko tuuti, reculer ko tuuti, reculer ko waa tuuti tuuti de. Cas. Temps ba baax. Oui, cas. Cas. Ma njaay ja ma njaay ma ca caaca looloo garaaw.
Déglu la.
Bakkan sekkay bay ja ci abu.
Cas. Wuy cas. Jàmm daa daanaan la. Jigéen ñoom laay mbi.
Tey laa joom.
Teel, teel lii, tee ko. Tee ko.
War naa mën a ne War naa mën a
Tee ko. Foog nga may dégg. Foog nga may dégg. Boo gisee maa yow ñuy am problème rek kaa yi mel nii la.
Yéen mag yi doy ni yéen, waaye bi waroon a fekk ngeen di jàpp ko julli di déglu Sidi Diop. Waaye yéen nag Sidi yëngal na gone mag sama lang mag.
Waaw.
Mais yéen a manqué.
Yow kii nga war a waxal.
Ma ne la kii yaa ko influencé ba tegal ko son.
Man kii mën naa ko influence.
Yaa ko influencé ndax da ngaa xóot.
Tey ngeen wax te génn ma ci. Tey ma bëgguma am ak kenn problème.
Man waxuma ak yow, man dama laa classé man. Man ba ma xoolee ba xool la ba xool la ba xam ne mën ngaa yor sa biir poche di ma ko nëbb. Ca laa la pare man, aw ma dara lu may wax ak yow. Est-ce que war ngaa fekk?
Da maa gis ma bougé.
Maa ko gis.
Man ma fekk kii déglu musique, ma ne ko arrêté musique bi.
Ay.
Maa tay déglu musique.
Dërëm da yaa xam.
Non, maa tay.
Non, man doo offense sama jabar.
Non, mais xoolal.
Diouf, Ndumbe, génnal fii.
Ay, kii la mu dugg yaa ko. Génn ma.
Waay yow.
Amoo dara parole.
Yow yaa xamadi tare waay.
May ma jàmm.
Sooy wax waxal ak sa borom kër.
Téléphone bi laay toj laa wax.
Maa tay boo ko tojee ma toj sa lu bon léegi.
Sama loo toj ko.
Sa nga avancé génn ci biti.
Xoolal kii.
Waaw, waaw, ña. Diouf.
Cas bi indi problème bi yëpp. Cas bi moo indi problème parce que duñ ko yëkkati. Ci suuf la woon rek. Yow it da nga rëy nga làmmiñ, yow it ëppal nga. Cas bi ci suuf la woon rek.
Mais Diouf, cas gi nag yaa ko yëkkati ci kaw.
Mais ci suuf la woon. Kee ma nga ca waañ bi togg, mën nañoo cas fi te du ko yëg. Mais son bi foofu la yem yow. Son bi foofu la yem.
Son de.
Bàyyi, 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 bàyyi. Bàyyi tey ko foofu. Kii noonu la rendez-vous la, rendez-vous la parce que cas gi rendez-vous la, rendez-vous après.
Yow.
Oui, oui. Ku ne fii? Ku ne fii ci douche bi laa? Waaye lan man lii mënu ma kaa muñ nga la ne. Ko ma ne ku ne ci douche bi? Wuy yaay yaay, yàqu naa, ay waay waay. Wuy sama ndey. Waay waay, ku ne ci douche bi waay? Waay, dara dama koo kal, génneel, maa ngi dee. Wuy yaay yaay. Yaa nekk fii?
Yow lan la gas salaam rek. Yow xanaa xamul ku nekk ci duus du wax.
Daa war a wax communiqué ci
Sa biir dina daw. Dangaa mus gis biir buy daw te loxo dàq ko.
Loxo ko dàq.
Da nga war a bàyyi soos, soos surtout, bàyyi bëgëj surtout, bàyyi kaani surtout ak njambaan. Yow sa loxo bi moo la sonal. Du yaa ma doon fëgg?
Waaw.
Duggal wala da nga yàq sa tubéy?
Dama puub ba pare ka ama laa bu puub naa, puub naa de.
Yow xanaa sa biir dawul?
Ndax la yaa nekkoon ci biir.
Duggal ba yow ki sax gaa def nga dara. La ilaha illallah. Ki yàq na fi. Xaaral ma jàppaat. Gas rama rek.
Lax la.
Ah?
Nga baal ma, dama laa soxla.
Ndumbe.
Ça va, yaa ngi si jàmm?
Sa alhamdulilah.
Jàmm rek.
Tabarkalla, macha Allah. Alhamdulilah. Naka koor gi?
Ça va, koor gaa ngi nii.
Alhamdulilah.
Saf rek. Lax la.
Mbaar jàmm la.
Jàmm la kay.
Ah.
Fan yi xam nga affaire yi dafa xaw a dëgër. Ba pare, Diouf dafa téye loxoom ci man. Damaa soxla woon nga lebal ma 10 000 rek ba ma teggi sama natt bi samedi incha Allah rek.
Diouf dafa téye loxoom ci yow?
Ah, daa téye loxoom de, xam nga moom rek. Yaa ma
Loxo bi rek la téye, téyewul leneen.
Ah, leneen lan nag téye, loxo bi daal la téye moom.
Ah, jongama bu mel ni yow de, sañ na téye loxo, waaye am na leneen lu mu dul téye de.
Ay waay.
Yow kenn du la xool di téye leneen.
Weeru koor lañ ne nag.
Loolu du problème. Man sama diggante ak yow.
Bilaay.
Loo soxla ndeysaan mën nga ma ko jox, ndax yow ku baax nga.
Dëgg la.
Te da nga, te ñun naar dañu bëgg jigéen bu jongama bu rafet.
Xoolal, boo fi fekk, boo fi yemul woon nii direct, bu ma la ko nettalee doo ko gëm.
Moo xew? Lan moo xew?
Sama umpaañ Dumbee ngi tëj kër gi, lax laa dugg léegi. Mu roof ko ca ruq bee, te xoolal fan yëpp mënu ma laa wax. Kala keroog ruq bale leen jaar. Barki démb ci duus bi leen dugg.
Eh, Yow li ngay wax loolu est-ce que yow li ngay wax?
Billaay.
Loolu du dara, dinaa la abale, waaye xeer nag xaalis bu war a dem Mauritanie la.
Ana
Ci ruq bi gis naa mu jàpp loosam longu ko ñu dugg ci ruq bi. Ma ngi sax.
Waaye nag dama koy kii pour xam nga rek suma doom bi. Rayxaan.
Voilà, kon leer na léegi, leer na nañ lépp lu ma cas waxoon ci biti teg naa ci sama bët. Ah, kon yow li mooy sa liggéey.
Cas.
Yow li mooy sa liggéey, bàyyi ba ma génn nga rongoraasu góor ñi ci kër gi di jéem a récupérer ci ñoom ay 10 000 francs ki 15 000 francs.
Maara day taali xanaa danga
Eh bul eh merde.
Dama ko doon leb dépense.
Merde nga naan maa Yow doo dara yow.
Dépense laa ko doon leb.
Surtout.
Yow li tax nangoo takk jabar xaw ma surtout xaw ma mbarta.
Yow xanaa dafa dof.
Yow yaa dof, yow imbécile pire nga yow.
Eh bu loo xam ci man.
Yow góor jigéen nga yow.
Eh.
Eh, xam nga ma la xamal.
Yow nga càppata.
Eh, du ma waxante ak yow benn benn. Wala ma duma la yow. Wala ma duma la léegi.
Yow man mënul duma ma.
Caga bu bon bi nga doon.
Moom moo ma àbb xaalis ma.
Génnal fii.
Dama koy leb dépense.
Eh, xoolal tey ma sa gémmiñ.
Indil suma.
Déedéet, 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 dama la koo leb.
Yow laa xam, yow lax la, yow laa xam, mën nga génn.
Ma lekkal ko nga ma.
Génn laa la wax fii. Bala nga am jekk di nga jël ku yow. Jugal fii, dama lay dóor contre de.
Soo ma dooree ma door Door ma, door ma.
Dama lay dóor contre. Jugal fii.
Door ma.
Diouf, Diouf, dalal.
Eh, xoolal, xaw ma dara xaw.
Surtout.
Xam lu ma bëgg, xam lu laa bëgg yow.
Yow war nga am audace taxaw naa ma dangay farantoog borom kër gi. Yow li war nga ko def yow.
Yow lu ma la wax nga jàpp ci.
Ah.
Parce que ñàkk fayda ak ñàkk personnalité mooy nga bàyyi ba ma génn ngay jéem a kalaamaat.
Eh, respecté woo ma, soo ma respecté woon def ma si jigéen. Doo ma wax wax bu ñaaw. Waaye man am na loo xam ne dama koo jomm ndax judduwaale ma ko sama deret ji.
Yow nag Xoolal lépp na nga def loo def yow.
deretu gor la.
Yow xamal ne sama jabar ji ci biir kër gi di la bàyyi xel.
Eh.
Yow lu ma am jox naa la ko, nii ngeen mel du ngeen doylu. Moo tax di ngeen jaay seen bopp ci sagaru 10 000 francs.
Ay. Kii war na ma tuumaal.
Waaye man nag Soda, gis naa kër gi gën a neex.
Ah. Noo ko gisee noonu?
Ah, mbaa Soda, comme ñaar ñee ñu ngi doxal. Man damaa bëggoon man ak yow daal ñu génn. Ah.
Awa mii lu may doyee moom? Ah, xamuñu kuy jàpp ak awa.
Awa de moom.
Waaw.
Awa day fontu rek.
Wuyu ma, mënuma laa woo, moo tax ma yónnee la kii bii. Déglu li ma la, damaa jàpp, su ma paree dinaa la woo, dégg nga? Waaw, bu ma paree naa la woo.
Tey ah.
Waaw, fu ñu tollanti?
Ah.
Fu ñu tolloonati? Ñi dañoo mën a yàq gàm torop.
Billaahi, xaw na laa déconcentré.
Ah.
Ma ni Soda, man damaa bëgg maa yow ñu génn.
Ñu génn?
Waaw, maanaam ñu laayif daal, maanaam dama laa nopp.
Ah, comme daal ñu doxaanante daal.
Ñu doxaanante, waaw.
Kon yow danga maa nopp?
Ah waaw.
Kon yow xool yi nga may xool ak kaf yi ngay kaf ak man ak yooyu yëpp danga maa nopp.
Bëggoon naa ko bu yàgg sax, waaye dama xaw am kersa.
Ah.
Waaw.
Waaye léegi dërëm nu ma koy def?
Ah déedéet, bàyyi ko ci falaa yi rek muy lang ni emprunté Njaga Njaay.
Waaw, wax nga dëgg nag.
Du yàq dara ci liggéey.
Dërëm paa la sax.
Mag la.
Mag la. Waaw, mag la moom. Man dëgg dëgg nag man moom.
Mag
Man daal kontaan naa ci lii daal. Wuy ma, nangul naa la ko.
Yow Soda, xanaa ma dërëm àttanu la.
Waaw.
Man nitu àll la. Man si àll bi laa juddoo, damay lekk carotte bu ñorul, di lekk ñaambi bu ñorul, haricot bu ñorul, kanja bu ñorul, li ñorul lépp dama koy lekk si àll. Ndax moo tax man ma doon ma am puissance.
Looloo tax nga xalaat ne yow attan nga ma daal.
Nu attan naa la te Soda, man bu may kii ak yow di la jox 15 doom.
Ah.
15 doom.
Waa léegi xam nga nu ñuy def?
Waaw.
Dërëm tey dinaa ko woon preuve.
Wan ko ko.
Bu ngoonee.
Waaw.
Doo ndogoo fenn, ci man ngay ndogoo. Ma lay sexal, di la jox ndox ngay naan.
Di naan, waaw.
Waaw, di la defal yu sew sewaan yeeg yooyu. Ah, loolu neexul.
Loolu neex na de.
Lée ay yow cas, ndeke damaa bëgg yow.
Man ma pourtant nag.
Cas nag am nga fit nag.
Kersa rek moo taxoon ñëwuma de, kersa.
Yii loolu wuy ma.
Sa kersa na jeex. Man bëgguma affaire yambar yooyu de.
Ah, naa yambar.
Dëggalal sa bopp nag, dëggalal sa bopp, wane ne danga maa bëgg.
Waaw. Waaw, ma dëggal sama bopp moom.
Laay bu ngoonee de dërëm duma ko jege, duma ko tegal, duma ko defaral dara. Lépp yow laa koy jox.
Yow bàyyi ñu toog rek ñu foonante foonante yu neex.
Déedéet, bu ñu foonante, loo gis sutura da cee dàq. Bàyyi ñu koy sirete ndànk rek.
Waaw.
Bàyyi leen ci dut bi rek.
Waaw waaw, duñu xam naka.
Duñu xam nag ni. Boobaa ñu toj kër gi.
Ñu toj kër gi, Soda.
Defal noonu.
Amour bu neex la ñuy dund.
Kon jeex na.
Xaama dem nee ca fleur yi.
Waaw.
Bala ñu ñoo gis ñu toog.
Waaw, ñi defe ne leneen la.
Xam nga léegi capture yi daa gaaw, capture.
Ndeysaan, waaw waaw.
Soda. Soda, I love you.
Demal nga mel ne sarbet bu ñu wekk noonu. Xool ka ak ndiggam lu bañ li. Mu naan attan na, yow attanoo kenn ak sa mbaxane bi mel ne poto samb. Bëgg jigéen. Sa kanam gi di mel ne luus bu dëpp noonu. Chum. Waaye nañ ci dem.
Ah, Jaag, ma ne ko sala la gën a rafet. Waaye leen daal dinaa la ko xamal. Gis nga Jaañ, xam nga lu ma gën a neex ci àddina? Social.
Dëgg la.
Moo tax Modou Gueye, président ASC Pikine, yàlla yàlla guddal fanam.
Amin waay, amin.
Yàlla defin mu doon maire Djiddah Thiaroye Kaw. Président wóolu ko.
Ndeysaan.
Gis nga ndaw moom bu sa loxo setee rek nga mën a bokk ak ñëpp.
Dëgg la, dëgg la.
Rawatina social bi, nee naa ko meilleur social de l'année. Bu yeboon nu jox ko Modou Gueye rek. Te xam ne yow jël nga ko.
Waaw.
La mu yor la jël, jënd ay camion ceeb, ay suukar ak lépp, jox ko néew di doole yi ñi ñàkk.
Ah, Modou Gueye.
Waa Jaañ, Modou li mu def nii, bu nu ci amoon fukk réew mi, est-ce que problème dina am?
Kon réew mi kenn dootul dox, da ngay daw.
Ah.
Waaw waaw.
Dépp social dafa war a am ci, dafa war a sax ci réew mi. Nee naa ko meilleur social de l'année moom Modou dinañ la ko jox rek.
Xam naa ne nit ñi war nañoo xool ci moom de.
Ah.
Waaw waaw.
Ba pare recruter ay jeunes. Di leen liggéeyloo.
Ah.
Kenn salaire am du tardé.
Kon nag ñun ñëpp kontaan nañ ci moom. Waaye nijaay, bu loolu weesoo, damaa bëggoon ñu waxtaan. Nijaay, am na loo xamante ni buy raam ca ñag ba la jëm. Te bu eggee ca ñag ba, dina fa am kër. Balaa mu fay am kër nag, ñu dogaale ko. Ndax jarbaatu Sëriñ Ngañ bii ci biir kër gi.
Bàyyi, bàyyi, bàyyil deru jàmbur. Loolu moom dama lay boole. Loolu moom dama lay boole. Gis nga Jaañ, bàyyil bu nu wooree ba war a ndogu nga nekk ci deru jàmbur yi. Bàyyi loolu, loolu baaxul. Yow saa su ne ci deru jàmbur yi rek.
Man jàmm laa bëgg. Ndax tey damaa dem ba marché toggal la li nga gën a bëgg muy yaasa ginaar. Ma defaral la ndogu bu baax. Bëgg ñu ndogu ci jàmm.
Lii rek la.
Waaye loo gis waxtaan, man jàmm laa bëgg. Moo tax ma lay expliquer, yow yaay sama kilifa. Su ma dara kiiwee ci biir kër gi tey jii, yow da ngay jóg. Balaa boobu ma wax la ko nga kar ko, du dëgg. Ndax tey jii moom am fit weesuwul mu ne damaa nopp.
Ah, non, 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 arrêté nag Jaañ, arrêté, arrêté. Jaañ, arrêté. Jaañ, bàyyil wax ju ñaaw yi, xoolal façon wax yu ñaaw yi. Man lii moo tax rek man say dara sawaruma. Waaye léegi Jaañ, xam nga lan la? Léegi ubbal ma sa làmmiñ wi ngir Yàlla ak yonent.
Te gis nga, boo seetee ba seet, Ndoumbé Ndiaye génnu ci. Ndoumbé Ndiaye toujours lu ma def, lu ma teg gàcce moom lay wut.
Waaw, xanaa yow sa problème mooy bala ngaa ndogu fekk tuddoo yow xeet boobu rek doo am jàmm.
Waaw, kon baax na, man jàmm laa.
Bul ma wax.
Baax na.
Defaral ndog yi. Ana Cas?
Léegi yow, ah, mi ngi ci biir konte tantam jël na tànkam bi ne fes. Nijaay ja moom kenn gisu ko, woo ko ñu sarax ko mu ndogu.
Cas.
Dox rek.
Kaay ndogu. Bàyyi ko mu ndogu ci normal.
Baax na.
Indi wax. Defaral lii. Aal ma ci tàngal.
Waaw, xanaa di nga xaar jàkka ji wax. Nañu waxtaan rek. Ba ci Ah.
Cas. Yow del bàyyil fatu mu métti mi te génn ndogu. Yow da ngay fatu rek.
Ma ne daa fatu woon, heure yi damay kii rek.
Ah?
Heure yi damay seetaan kii rek.
Kii yan?
Affaire yi.
Ah, yow yaa ngi julli ba?
Waaw, maa ngi julli.
Ah, yaa ngi wér dog yooyu.
Yow nijaay dërëm, man fàtte naa sax Ndey Awa.
Waaw.
Am na message bu mu la yónnee woon.
Yow fi mu ne nii Jaañ, xam nga lu ma lay mere. Da ngay bàyyi ba ndey kii yónnee ma ab message, nga bàyyi ba heure bu la neex rek nga jox ma message am.
Waa léegi xanaa Ndey Awa du
Léegi su ma dajee moom mu naan ma.
Wuyu ko.
Kii yow la wala?
Waay. Soda yaay. Damaa bëgg man ak yow ñu génn.
Génn?
Waaw.
Génn bu demee nan?
Ñu live rek, comme ñaar ñee ñu ngi fi ligne ne ñun ñaar ñu live.
Ah.
Ah, Moom Ndumbe gisal.
Kon daal yow li ma mën a dégg daal mooy danga maa nopp.
Waaw.
Danga maa nopp nii.
Waaw.
Yow attan nga ma.
Eh, xoolal.
Ay man sama téléphone.
Toilette bi ko.
Eh, toilette yeeg douche bi laa ci yemale. Yow yaa wax lii sama jabar. Yow yaa mën a fen, yow sama jabar ngay doxal.
Xoolal, billah billah billah, lii nekk samay wax. Lii di samay wax.
Yow lii bu dul sa wax, waxi kan la?
Déglu ko baax baax, xam ne dangaa juum, xam naa xoolal, déglu affaire bi bu baax.
Yow lii bu dul say wax, waxi kan la?
Moo ma jaaxal.
Montage la booy audiovisuel moo koy monté. Ñoo ko monté nii, lii ñoom la seen liggéey. Mais man xam nga duma wax ni seen nasaraan moom yow duma xam.
Eh, da ngay fen laa.
Gaañ na.
Yow kii li muy mel ne machine bi ñu taal nii.
Dama lay rey ah. Yow li nga wax nii lan la? Jógal, jógal, jógal. Ah.
Du ndokk de.
Yow kon tey yow yaay woote guerre ci kër gi.
Woote wu ma.
Xam nga li nga woote guerre.
Waaye man nag Soda, gis naa kër gi gën a neex.
Ah. Noo ko gisee noonu?
Ah, mbaa Soda, comme ñaar ñee ñu ngi doxal. Man damaa bëggoon man ak yow daal ñu génn. Ah.
Awa mii lu may doyee moom?
Ah.
Ah, xamuñu kuy jàpp ak Awa.
Awa de moom.
Waaw.
Awa day font rek.
Wuy ma, mënuma laa woo. Moo tax ma yónnee la kii bii, déglu li ma la. Damaa jàpp, su ma paree dinaa la woo, dégg nga? Waaw, bu ma paree naa la woo.
Tey ah.
Waaw, fu ñu tollanti?
Ah.
Fu ñu tolloonati? Ñi dañoo mën a yàq gàm torop.
Billaahi, xaw na laa déconcentré.
Ah.
Ma ni Soda. Man damaa bëgg maa yow ñu génn.
Ñu génn?
Waaw, maanaam ñu live daal, maanaam dama laa nopp.
Ah, comme daal ñu doxaanante daal.
Ñu doxaanante, waaw.
Kon yow danga maa nopp?
Ah, waaw.
Kon yow xool yi nga may xool ak kaf yi ngay kaf ak man ak yooyu yëpp danga maa nopp.
Bëggoon naa ko bu yàgg sax, waaye dama xaw am kersa.
Ah.
Waaw.
Waaye léegi dërëm nu ma koy def?
Ah, dërëm bàyyi ko ci falaa yi rek muy lang ni emprunté Njaga Njaay.
Waaw, wax nga dëgg nag.
Du yàq dara ci liggéey.
Sax.
Mag la.
Mag la. Waaw, mag la moom, man dëgg dëgg nag man moom. Man daal kontaan naa ci lii daal. Wuy ma, nangul naa la ko.
Yow Soda, xanaa ma dërëm àttanu la.
Waaw.
Man nitu àll la. Man si àll bi laa juddoo, damay lekk carotte bu ñorul. Di lekk ñaambi bu ñorul, haricot bu ñorul, kanja bu ñorul, li ñorul lépp dama koy lekk si àll. Ndax moo tax man ma doon ma am puissance.
Looloo tax nga xalaat ne yow àttan nga ma daal.
Nu àttan naa la te Soda, man bu may kii ak yow di la jox 15 doom.
Ah.
15 doom.
Waa léegi xam nga nu ñuy def.
Waaw.
Dërëm tey dinaa ko woon preuve.
Wan ko ko.
Bu ngoonee.
Waaw.
Doo ndogoo fenn, ci man ngay ndogoo. Ma lay sexal, di la jox ndox ngay naan.
Di naan, waaw.
Waaw, di la defal yi sew sewaan yeeg yooyu. Ah, loolu neexul.
Loolu neex na de.
Lée ay yow cas ndeke damaa bëgg yow.
Man ma pourtant nag.
Cas nag am nga fit nag.
Kersa rek moo taxoon ñëwuma de, kersa.
Yii loolu wuy ma, sa kersa na jeex. Man bëgguma affaire yambar yooyu de.
Ah non, yambar.
Dëggalal sa bopp nag, dëggalal sa bopp, wane ne danga maa bëgg.
Waaw. Waaw, ma dëggal sama bopp moom.
Laay bu ngoonee de dërëm duma ko jege, duma ko tegal, duma ko defaral dara.
Ko defal.
Lépp yow laa koy jox.
Yow bàyyi ñu toog rek ñu foonante foonante.
Eh eh, déet, bu ñu fóonante, loo gis sutura da cee dàq. Bàyyi ñu koy sirete ndànk rek.
Waaw.
Bàyyi leen ci dut bi rek.
Waaw, duñu xam naka.
Duñu xam nag boobaa ñu toj kër gi.
Ñu toj kër gi, Soda.
Defal noonu.
Amour bu neex la ñuy dund.
Kon jeex na.
Xaama dem nee ca fleur yi.
Waaw.
Wala ñu ñoo gis ñu toog.
Waaw, ñi defe ne leneen la.
Xam nga léegi capture yi daa gaaw, capture.
Ndeysaan, waaw.
Soda, Soda, I love you.
Demal nga mel ne sarbet bu ñu wekk noonu. Xool kaak ndiggam lu bañ li.
Mu naan attan na yow, attanoo kenn ak sa mbaxane bi mel ne poto samb bëgg jigéen, sa kanam gi di mel ne luus bu dëpp noonu. Chum waaye nañ ci dem.
Ah Dia, ma ne ko sala la gën a rafet, waaye leen daal dinaa la ko xamal. Gis nga Jaañ, xam nga lu ma gën a neex ci àddina? Social.
Dëgg la.
Moo tax Modou Gueye, président ASC Pikine, yàlla yàlla guddal fanam.
Amin waay, amin.
Yàlla defin mu doon maire Jidday Caaroy Kaw. Président wóolu ko.
Ndeysaan.
Gis nga ndaw moom bu sa loxo setee rek nga mën a bokk ak ñëpp.
Dëgg la, dëgg la.
Rawatina social bi, nee naa ko meilleur social de l'année. Bu yeboon nu jox ko Modou Gueye rek. Te xam ne yow jël nga ko.
Waaw.
La mu yor la jël, jënd ay camion ceeb, ay suukar ak lépp, jox ko néew di doole yi ñi ñàkk.
Ah, Modou.
Waa Jaañ, Modou li mu def nii, bu nu ci amoon 10 réew mi, est-ce que problème dina am?
Kon réew mi kenn dootul dox, da ngay daw.
Ah.
Waaw.
Dépp social dafa war a am ci, dafa war a sax ci réew mi. Nee naa ko meilleur social de l'année moom Modou dinañ la ko jox rek.
Xam naa ne nit ñi war nañoo xool ci moom de.
Ah.
Waaw.
Ba pare recruter ay jeunes, di leen liggéeyloo.
Ah.
Kenn salaire am du tardé.
Kon nag ñun ñëpp kontaan nañ ci moom. Waaye nijaay, bu loolu weesoo, damaa bëggoon ñu waxtaan. Nijaay, am na loo xamante ni buy raam ca ñag ba la jëm. Te bu eggee ca ñag ba, dina fa am kër. Balaa mu fay am kër nag, ñu dogaale ko. Ndax jarbaatu Serigne Ngagne bii ci biir kër gi.
Bàyyi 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 deru jàmm, loolu moom dama lay boole. Loolu moom dama lay boole. Gis nga Jaañ, bàyyil bu nu wooree ba war a ndogu nga nekk ci deru jàmbur yi. Bàyyi loolu, loolu baaxul. Yow saa su ne ci deru jàmbur yi rek.
Man jàmm laa bëgg. Ndax tey damaa dem ba marché toggal la li nga gën a bëgg muy yaasa ginaar. Ma defaral la ndogu bu baax. Bëgg ñu ndogu ci jàmm.
Lii rek la.
Waaye loo gis waxtaan, man jàmm laa bëgg. Moo tax ma lay expliquer, yow yaay sama kilifa. Su ma dara kiiwee ci biir kër gi tey jii, yow da ngay jóg. Balaa boobu ma wax la ko nga kar ko, du dëgg. Ndax tey jii moom am fit weesuwul mu ne damaa nopp.
Non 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 non, arrêté nag Jaañ, arrêté, arrêté Jaañ, arrêté Jaañ, bàyyil wax ju ñaaw, xoolal façon wax yu ñaaw yi. Man lii moo tax rek man say dara sa waru ma. Waaye léegi Jaañ, xam nga lan la, léegi ubbal ma salaam bi ngir yàlla ak yonent.
Te gis nga boo seetee ba seet, Ndoumbé Ndiaye génnu ci. Ndoumbé Ndiaye toujours lu ma def, lu ma teg gàcce moom lay wut.
Waaw, xanaa yow sa problème mooy bala ngaa ndogu fekk tuddoo yow xeet boobu rek doo am jàmm.
Waaw, kon baax na, man jàmm laa.
Bul ma wax.
Baax na.
Defaral ndog yi. Ana cas?
Léegi yow, ah, mi ngi ci biir konte tantam jël na tànkam bi ne fes. Nijaay ja moom kenn gisu ko, woo ko ñu sarax ko mu ndogu.
Cas.
Dox rek.
Kaay ndogu. Bàyyi ko mu ndogu ci normal.
Baax na.
Indi wax. Defaral lii. Aal ma ci tàngal.
Waaw, xanaa di nga xaar jàkka ji wax. Nañu waxtaan rek. Ba ci Ah.
Cas. Yow del bàyyil fatu mu métti mi te génn ndogu. Yow da ngay fatu rek.
Ma ne daa fatu woon, heure yi damay kii rek.
Ah.
Heure yi damay seetaan kii rek.
Kii yan?
Affaire yi.
Ah, yow yaa ngi julli ba?
Waaw, maa ngi julli.
Ah, yaa ngi wér dog yooyu.
Yow nijaay dërëm, man fàtte naa sax Ndeye Awa.
Waaw.
Am na message bu mu la yónnee woon.
Yow fi mu ne nii Jaañ, xam nga lu ma lay mere. Da ngay bàyyi ba nday kii yónnee ma ab message, nga bàyyi ba heure bu la neex rek nga jox ma message am.
Waa léegi xanaa Ndeye Awa du
Léegi su ma dajee moom mu naan ma.
Wuyu ko.
Kii yow la wala?
Waay. Yaay. Damaa bëgg ma ak yow ñu génn.
Génn?
Waaw.
Génn bu demee nan?
Ñu laay fi rek, comme ñaar ñee ñu ngi fi liñ ne ñun ñaar ñu laay.
Ah.
Ah, lax la moom Ndoumbé gisal.
Kon daal yow li ma mën a dégg daal mooy danga maa nopp.
Waaw.
Danga maa nopp nii.
Waaw.
Yow attan nga ma.
Eh, xoola.
Ay man sama
Toilette bi ko.
Eh, toilette yeeg douche bi laa ci yemale. Yow yaa wax lii sama jabar. Yow yaa mën a fen, yow sama jabar ngay doxal.
Xoolal, billahi billahi billahi, lii nekk samay wax. Lii du samay wax.
Yow lii bu dul sa wax, waxi kan la?
Déglu ko baax ba xam ne dangaa juum, xam naa xoolal, déglu affaire bi bu baax.
Yow lii bu dul say wax, waxi kan la?
Moo ma jaaxal.
Montage la booy audiovisuel moo koy monté. Ñoo ko monté nii, lii ñoom la seen liggéey. Mais man xam nga duma wax ni seen nasaraan moom yow duma xam.
Eh, da ngay fen laa.
Gaañ na.
Wa yow kii li muy mel ne machine bu ñu taal nii.
Dama lay rey ah.
Yow li nga wax ni lan la? Jógal, jógal, jógal. Ah.
Du ndokk de.
Yow kon tey yow yaay woote guerre ci kër gi.
Woote wu ma.
Xam nga li nga woote guerre.
Woote wu ma.